Maa lay
Maa lay teel a siyaar, Baye Fall, waaye sant Yàlla bu baax.
Ñëw fii fekk la sa secteur Xar Yàlla, nga ne ci café gi. Fii moom defe naa mooy café Baye Fall yi, fii la gars yi di nekk, fii la ñoom Dof di nekk. Tey jii nii ñu dégg coow lu bari li nga xamante ne bërki démb ak démb, affaire de xaalis wala affaire de Jakarta ba ay gaañu gaañu am ci. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaye dëgg la, xam nga Xar Yàlla bi ak Grand bi, xam nga ni benn la rek. Gars yi fi nekk di coow ay coow yoo xam ne jarul sax di coow. Xam nga rek ay Jakarta ak ay xaalis yooyu ñun taxul ñuy coow. Ñun moom ay bañkat lañ, parce que ñun ñii fii képp ku fi ne yor nga sa métier. Waaw, ba si man mii di wax ak yow sax, yow xam nga bu baax. Waaw, yor naa sa métier. Ñii di coow ay Jakarta nag ñoo tal coow ay Jakarta ak yenn business yi. Xam nga rek ñoom la rek, xam naa yëfu xale leen xaw a jàpp rek. Mais man alal du tax ma xeex, Jakarta du tax ma xeex. Man sama yëfu bopp laa, man sama bañkat bopp laa, xam nga rek mooy loolu, waaw.
Yow moom ku la xam-xam ni dóorkatu waar nga, ndax yàgg naa la fekk sa bërëb place bi ngay liggéeyee. Mais li nga xamante ne tey jii nii am na fii nii tey ba ay gaañu gaañu am ci, ñu ne ay Amadou Sall moo fi indi xaalis, moom moo bëgg féewale waa Xaar Yàlla, waa Grand Yoff ak Dof Ndeye ak yooyu noonu. Ku nekk ñu ngi ciy dégg. Yow mi nga xamante ne yaa jege Dof tey jii nii, lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu?
Waaw, loolu dëgg la. Affaire yi moom fii moom Jakarta yi wàcc na fi, xaalis wàcc na fi, si loxo suñu grand la jaar jili. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla moom bu affaire yi wàccee ak yenn business yi, bërëb bi suñu grand la. Waaw, lu mu dee dee am na lu mu ñu jox ñun, ku si ne seedoon, ku si ne gis na sa bopp. Mais xam nga rek ñu jara coow ñooy nekk fee di coow di wax bërëb bi lii, bërëb bi lii, bërëb bi. Xam nga rek ñoom lu neex lañ wax bërëb, parce que xamuñu bërëb moo tax ñuy waxal bërëb lu neex. Ñun moom bërëb bi moom dund nañ ñoom loo moom loo xam ne moom duñ ko, waaw, lu rafet la, duñ ko tooñ. Xam nga jantal grand la quoi, man laa mun a wax si moom parce que lu ma xam si moom. Mais xam nga rek amaana ne erreur am na, moo doon jot ak yenn booy, xam na erreur la rek. Mais xam nga rek lu waroon am la, am na ba pare, kenn mënu si dara, illaay walaay.
Sànq gis naa booy boobu nga xamante ne moom la doon coowal, moom sax ci wàllu boppam nee na moom Jili grand wam la, xam ma buy daan def li nga xamante ne moom mooy ay concert, da koy teewloo ko yooyu noonu yëpp. Xëy na seytaane rek moom moo ci dugg, moom moo tax.
Non, ah dëgg la, affaire moom erreur moom mënul ñaax. Jili ñëw na ba fii naan booy booy, ma ne ko dofam na, waaw, man ko booy seen rax lañ, boo leen toppee da ngay def loo war a def. Bilaay booy seen rax la, erreur amaana ne erreur moo am rek, erreur am na, da ngay xam ne erreur la, booy nga baale si biir. Nga ànd amul solo quoi. Grand fi gars yi ko bëgg a xaj ñaar rek, mais grand fi benn la. Gars yi fi bëgg a xaj ñaar naan grand fi ñun fii fu ñu dëkk ñi moo ñu ñor, ñun suñu gox la ñuy wax. Waaw, ñun suñu gox moo ñu ñor, moo ñu gënal dem si goxu jàmbur di wax ak lii ak lii. Man góoma loolu quoi. Bilaay walaay taalaay bilaay.
Dañ ciy dégg façon ku nekk ak ni mu koy interpréter. Ñii naan Dof moom moo tooñ, moom moo joxul booy xaalis, moom moo jël Jakarta yi jaay ko, ñii naan nangam, ñii naan nangam. Yow mii ku la xam-xam ni ku ko jege nga tey jii nii loolu noonu, yow tey jii nii nan nga ñu ciy wax tey loolu?
Non, gars yi dañoo yor seen làmmiñ di wax rek, parce que wala benn Jakarta ngi nii. Waaw, ñun gars lu mu dee dee ñun xam nga rek ñun Jakarta dugal nañu ko fi. Mais xam nga rek amaana ni gars yi ñoo nekk fi yow 10 Jakarta mënuñu ko jox ni mënuñu ko séddale ñëpp, loolu mënul nekk, dañuy waxante dëgg. Parce que moom jox nañ ko wéccet, lu mu dee dee wéccet bi bokk na ko ak ñun. Xam nga rek gars yi ñooy bëgg di yàq der ak di wax ay yee kërëb kërëb. Waaw, am na amul solo, ay wéccet yi du dara. Sa nit ka la moo am solo, xëy ñaq dem jëriñu dimbali say waajur. Man loolaa gëm, yow xam nga mu baax, man lu ma am sama bopp ma ko may. Man damay xëy dem dóori waar moo gën gaañ. Waaw, loolu lañ bëgg. Xam nga rek gars yi ñoo fi nekk di wax ay Jakarta di daw si ginnaaw ay bërëb yi amul, yooyu amul sens. Ni da ngay jéem a gëm sa bopp, jéem a liggéey def sa bopp, dimbali say waajur, loolu mooy nit. Mais man góoma loolu di topp si ginnaaw di naan ni xam nga rek nit dafa doy waar, da ngay ñëw si nit naan ko kii moo ma waxal li wax fa seeg la jaxaseen, loolu moo waral genre coow yu ñàkk fay rey ak Serigne Bamba laay walaay taalaay.
Te boo déggee sax maa ngi dégg ñu ne mook booy bi sax coowul ak moom, keneen la doon waxal, boo bi moom moo ci dugg ba tey jii nii lii nii fekk.
Non, amaana ni xam nga rek coow bi man mun ma la wax sax coow bi nu mu demee, parce que man fekkee ma ko, mais dégg naa benn jarbaatam la doon coowal, xam nga rek far erreur fekk ko si, xam nga rek. Mais xam nga moom def na lu muy def loo xam ne xam na rëccu ko, daf ko tay ko, mun naa ni wax tay ko, booy ay raxam lañ. Man moom gëm naa ne moom ay famille bu ñuy coow moom boo si mënul wax lu baax maanu si moo gën nga si, xam nga rek yaa ma gën a xam ilaay.
Tey boo amoo li nga xamante ne moom ngay ñaax sa gaay yi wala ñi nga xamante ne mooy booy yi nga dëkkal fii nii tey, lan lay doon?
Ah, man leen rek laa ñaax booy moom, man booy ma dëkkal fii booy yëpp samay raq lañ.
Booy ay raq lañ, booy ay jàmbaar lañ, ay champion lañ, ay borom yoon lañ. Fii booy bu ne dafa am waar. Fii koñ bi ñun fii lu ne lañ fiy dëkkal, lu ne la ñuy wax ay booy dañuy def lii, booy lu ne la ñuy waxal. Ñun xaar Yàlla ba si teesan boo dee da nga naan booy xaar Yàlla, booy xaar Yàlla, Yàlla xam na fii dara. Ñun ay jàmbaar lañ, ñun bëgguñu ko ñu yob, bëgguñu ko ñu tooñ. Fii ñaara ñaara booy lañ fi fekk fii yóbbu ko si loo xam te mu doon tëdd kaso, loo xam te yoonam nekku si. Man mii ba si man mii di wax ak yow nii, fii lañ ma fi colomotif, barki Serigne Bamba, colomotif loo xam ne ba sama rax bi ba may ñibbi si booy bi colomotif nañ ko, loo xam ne ay bal perdu yoo xam te yow moomoo ko. Mais loolu lañ jël taxaw suñu matuwaay, loolu moo fi jeex. Waaw, ñun ay dóorkatu waar lañ, ñun dañoo am papa am yaay, bilaay walaay taala, yaakaaruñu si kenn. Bilaay ñun lu ñu am dañ koy bokk suñuy waajur, mais da ngay gis fii gaan di la def loo xam ne di la wax loo xam ne yow defoo yëgoo. Loolu la ñu war a wax si jeunes yi, booy ndaw yi, bilaay walaay yooyu dafa métti quoi. Man loolu ma gën a ñor ko ay jakarta ak ay xaalis yi nii, bilaay walaay.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Ay kàddu gi di gën a ñeexaat askan wi rek. Ay alal, alal warul boole ay doomu aadama, alal àdduna amul sens, da ngay dee ba ko fi. Gis nañ ñu fi am alal ñoo ngi hôpital, gis nañ ñu fi am alal mënuñu wax, gis nañ ñu fi am alal ñoo ngi tëdd si. Xam nga rek àdduna amul solo. Bilaay alal àdduna man gëm naa ne du dara, da ngay dee ba ko fi. Waaw, lu tax a jaay soo ko nit ki, xam nga booy jéem a ut da ngay jéem a ut lu baax, roy lu baax, xool sa waajur def nga koy jéem a def, loolu moo jor a ñee quoi. Man loolu laa gëm quoi, bilaay. Waaw, jaajëf waay.
Maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant kay ma la.
Yaay caatu mafia.
Waaw, maa ngi caatu mafia bi, waaw, gis nga de. Nice rek. Fa laa koy.
Nan nga gisee temps yi secteur ak yëngu-yëngu yeeg, xam nga coowul Jakarta, coowul xaalis ba ay problème di ci am?
Mais xam nga rek loolu lépp alalu àdduna la rek. Ay business yi xam nga rek, ay affaire nguur gi gaan, ay jakarta yu kenn xamut. Mooy jaxase secteur bi nii gars yi ma la sum waay mooy loolu noonu. Loolu soo war a daw suñu diggante, xam nga rek booy ma la sum waay ay génération lañ quoi. Ñoo war a màgg jëm kanam. Mais xam nga rek ay affaire jakarta gaan indil dof nday yóbbul dof nday, loolu waru xool am sa secteur bi gaan. Fii xar Yàlla ñun booy yëpp ñoo far. Waaw, ku amul, ku ma amul ndey, ku ma amul baay moo fi daw instant bii nii si affaire ay lan ancien. Loolu lu dara, loolu àdduna la ñuy dee bàyyi ko fi. Abba sanga wax na ko. Man la suwaay mooy loolu noonu, xam nga rek leneen leneen après moo si xew quoi. Waaw, fu muy commencé ak fu muy mujjee doo ko mën a comprendre. Mooy loolu, xam nga rek waaw.
Sànq Aba mi ngi koy wax ne ñoom ku ci nekk fii nii yaa ngi yor sa waar di ko matal, di dóor katu waar, mais coowal Jakarta yi moom moo ñëw rek indi fi ay coow, ñu naan Amadou Sall fi indi xaalis ak moo jox dof ay 10 Jakarta ak yooyu noonu. Est-ce que loolu noonu mën nga ñu ci ñëwaatal?
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax booy ñoo demoon ma la suñu waay di fay pono quoi. Loolu moom dëgg la, bërëb moo leen ko diggoon. Xam nga rek dëgg dëgg moom bor la. Kuñ dëgg moom da nga koy fay normalement, loolu dëgg la. Mais booy fii ñëppay liggéey. Booy toni ñëppay liggéey, amul ku liggéeyul. Ñii dañuy xëy suba dem liggéey mécanicien, ñuy tôlier, ñuy peinture, ñuy seret. Booy yëpp yor lu ñuy liggéey fii. Amul benn booy fi yor loo xam ne ma la su waay mooy loolu. Mais xam nga rek heure yi nii, xam nga bërëb bi ma la su waay affaire Jakarta, waaw, kenn xamul daal. Fii moom mooy loolu noonu, àdduna la, xaar Yàlla la. Jakarta yi benn gi ne la gaare, yeneen ak yeneen ak fi yeneen ak yeneen. Waaw. Mu rek bërëb moom tamit champion quoi. Ëllëg moom comme que dem na ba jox booy ay engins ñuy dawal. Waaw, ku nekk xam nga rek loo yor yóbbul ko ma la su waay xaaj ko si digg bi. Waaw, tubloo bandi yi ma la su waay ak yeneen ak yeneen quoi.
Loolu dem ñu tubloo bandi.
Waaw, mu ngi tubloo bandi yi moom. Loolu moom dëgg la, ndax instant bi nii booy bëri nekk nañ si live bandi bi. Ay ñi ñu ngi liggéey, ñi ñu ngi ut leneen ak leneen. Waaw. Loolu
Boo amoon tey looy ñaax sa gaay yi, lan lay doon tey, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee fii nii?
Waaw gaan, waaw, loolu moom lu yomb la daal, comme ñun jeunesse bi daal ñu jàppale ñu rek. Jeunesse baa ngi toog defuñ dara, booy bëri nañu jàppale rek ma la suñu waay mooy loolu noonu. Xam nga rek fii àdduna la, alalu àdduna dañuy dee bàyyi ko fi de, dañuy dee bàyyi ko fi de, barki yaa du leneen la leneen nag moo tax ñuy wax. Mais xam nga rek mooy loolu noonu quoi. Jeunesse bi lu ñu mën a jàppale dañuy jël.
Mais est-ce que
Jakarta yi nii sa daa ndaw, jakarta yi ay jox ñu ay engins yu ñuy dawal, dañuy dugal société yi ñuy liggéey ci entreprise yi ñuy liggéey. Ay jakarta yi loolu dañuy rey suñu bopp rek. Dañuy dugal société yi ñuy liggéey nice man la su waay, waaw, réussir man la su waay tere suñu waajur yi. Waaw, xam nga rek mooy loolu noonu quoi. Ay topp life bu baani bi nii gens tux yamba naan sàngara, loolu fu mu jëm jëmul kanam quoi. Waaw.
Leer nga wax.
Noonu la demee nag.
Caatu mafia bi.
Waaw, caatu mafia bi noonu la demee nag. Aliou, waaw, noonu la demee nag.